Am ci loolu.
Waaw, jàngat bi mooy nañu bàyyi fitna bi. Li mu wax lu leer la, lu neex a dégg la, lu neex a teg baaraam la, lu neex a gis la. Parce que bu ñu demee ba benn moment nguur gi jeex, ñoom dañuy chargé seen bopp yoo xam ne warul doon. Parce que bu ñu demee ba benn waxtu war a taxaw ne ku fi yëngu ñu dóor la, ku fi manifester ñu dóor la, wala bu ñu demee nag ba war a toll campagne électorale, mais ñu bàyyi nit ñu xappi bëggee dem seen élection, dem tamit seen campagne comme niñ ko bëggee. Parce que amatul benn raison fii nii ak li ñuy def ak lu ñuy bëgg a def taxaw di empêcher nit ñi dem def seen campagne. Parce que loolu mi ngi mel ni rek nga naan nit ki baal naa la ba pare yor sa yet taxaw ci wetam, loolu lay nirool.
Te aussi tamit waruñoo xam ni kii kii la àndal, dañoo war a boole ñëpp, encadré leen ñu campagne ci jàmm. Yaakaar naa loolu mooy li nga xamante ni moom mooy démocratie ci biir réew mi.
Xam nga tey kii kii la àndal wala kee kee la àndal, ñoom la rek, parce que ñi ku nekk ka nga àndal xam nañ ko. Ousmane Sonko ñi ànd ak moom, bu ñu génnee ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko la àndal. Ñi ànd ak tey keneen ak keneen dinañ xam ne ku nekk keneen ak keneen la àndal. Mais ku ma am ndey ak ku ma amul ndey bi moom ci élection yi lay jeexe, ndax du tere ki war a gañe gañe, ki war a voté dañ koy voté. Kon am na ci yoo xam ne par parloo bi moom amu ci njariñ. Par parloo bi nañ ko yemale ku ci nekk sa parti rek. Mais force de défense et de sécurité ñoom seen dóore moo war a jeex ak seen taxawaay bi nga xamante ni ñoom xaaruñ ko woon ci ñoom. Loolu bu ñu demee ba élection yi rek war nañ ko mën a teg ci suuf.
Maman, comme ni ma la ko waxee, du ñàkk lii ma laaj la ci, parce que dañoo gis ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Bu élection bi jegee, donc Macky Sall génn randal élection yi. Ñu bari yaakaar que ni est-ce que nekkul ne dafa am yaakaar bu demee élection Bassirou Diomaye Faye da koy gagné. Donc ñu gis Macky Sall limogé ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba, maanaam mu nekkoon premier ministre nekkatu ko. Tey ñu bari naan dañoo am ay ñagas-ñagas. Tey ba ñu doon andi laatal ci loolu, lan nga ñu mën a wax ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba?
Waa bu ko dàqee man du ma bett. Macky Sall bu dàqee Amadou bu ma ko bett, parce que nit bu amee ngëm-ngëm ci nit bëgg ko, dafa am nu mu koy xoolee ak nu mu koy téye. Nga ki la bëgg danaan la seng ne la jàkk di la xool ca kaw. Waaye man Abdou du ma ne bëgg naa la ba pare di la xool ci su may xool di wàccee samay bët. Diggante Amadou Ba ak Macky Sall looloo nekk seen diggante. Man duma la fal ba pare di la fa kastal. Duma ne dama laa fal ba pare bëgg naa la ba pare di la fa kastal. Loolu bu amee rek na nga xam ne lii jëmul fu sori. Kon ba may wax naan Amadou Ba ak Macky Sall seen diggante nekkul diggante boo xam ne neexatul.
Macky Sall neexul, tout à fait. Yàgg nga toog plateau di wax loolu.
Waaw, yàgg naa toog plateau di leen ko wax, parce que nit am na noo ko bëggee rek ak noo bëggee mu toog. Mu ngi mel ni tey Bassirou ak Ousmane Sonko rek, parce que kenn nattablewul Ousmane Sonko dafa jël léppam delloo ko ci Bachir. Kon am na ci loo xam bu Macky Sall bëggee woon noonu Amadou Ba rek mu feeñ, parce que ñoom dañoo demoon ba mel ni ku miser seen bëgg-bëgg ci waa PDS. Far Yàlla def ni ñoom lépp lu ñu mébétoon jotu sotti. Kon am na ci loo xam ne ñu bari tey dañoo am gàcce, am rusukaay, am désolation, désolé teg ca. Kon am na ci loo xam ne dëgg rek mooy dëgg. Te xam nañu bu ñu demee élection ci première heure yi dañ xam ne lépp dëgg la.
Tamit maman, du pression ci Amadou Ba nga yaakaar que nga nekkoon premier ministre daan génn def di campagne, nga yaakaar ni loolu noonu du pression tey Macky Sall wàcc la nga war a demal sa bopp, nga yaakaar ni du def benn pression ci Amadou Ba?
Non, Macky Sall wàcce beeg yéegal gi rek la waroon ba waroon na bàyyi gouvernement bi comme ni mu mel, parce que yooyu yëpp am na yu lalu ci ginnaaw yoo xam ne yéen xalaatu leen ko. Buñ ci yeggee di ngeen xam sama kàddu yi lan la woon ak lan moo taxoon ma ne leen troisième mandat dañ ko doon tenté sottiwul, lan moo taxoon élection bi mënta leer. Te bu nekkul woon Union européenne dañ cee teg seen loxo, dañ cee teg seen tànk, ilaa yow mi diine duñu gaaw waxati waxu élection. Waxoon naa leen bu ñu amul woon taxawaay lool tey 2035 sax du tax pouvoir bi jóg, système bi nga xam ne ñu ngi nekk. Parce que man samay kàddu amul kàddu laam-laamee, amul kàddu mën na nekk ak wala peut-être dama lay teg sama baaraam fu leer na la xoolal. Boo xoolee di nga gis sama di nga teg sa baaraam, parce que li fi jot a xew boobu ak léegi mu ngi bëgg a yàgg, te boobu ba tey teggiwuñ seen tànk ci wone ne bëgg-bëgg. Parce que président Macky Sall bu demee ba naan même bu dee maa ngi demit am naa droit def troisième candidature, loolu waxu picc la rek. Am na bu ñu demee ba toll ci di ko wax da ngay xam ne junju doon ne borom xel. Buñ lay wax di la cax rek, liñ lay cax war ngaa xam fan la jublu. Kon am na ci loo xam ne bu doon seen sago heure bii dana fekk neneen la ñuy toogee. Sénégalais yi moom ku ci nekk da nga naan mu tëj sa gémmiñ, waaye Yàlla defalul kenn benn defalul lool benn jaam pour asaka mun jaam Yàlla nekk ci kaw, Yàlla nekk suuf, Yàlla rek moo yeeyee ci kaw. Ku mës a toog ne dangaa toog rek di nga mës a wàcc ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Da di am na loo xam ne borom kun fayakun du ko seetaan, te dëgg mooy jëkk mooy mujj.
Mhm.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax a baax. Maman, nee naa la moom moo nekk ki nga xamante ne à chaque fois bu defee ay révélation dina bari ay coow, dina bari ay wax, mais bu ñu demee ba ci kanam di ngeen xam ni moom mii lii waxoon na ko. Di nekk ki nga xamante ne moom mooy Aïssatou Penda Diop, nekk la voyante du peuple, ki nga xamante ne nii àdduna kenn dootu ko présenté. Mais maman, alxames bi dañoo toog dégg information bi nga xamante ni ci wàllu Pastef, naam Guy Marius Sagna takkoon na soxna bee passé, mais Ousmane Sonko takk na ñetteel. Maman, yaakaar naa loolu duñ ci bëgg ak duñ ci kontaan.
Waaw, dama si kontaan, dama ciy kontaan, macha Allah, parce que Yàlla dana takk leen bu ngeen ko mënee, dëkkal leen, dëkkoo leen, yor leen soxna yi. Kon Ousmane Sonko gisee la mu bëgg, parce que góoru jullit Yàlla ci ñëpp la ko sas, dane góor ñi takk leen, takk leen ba ñeent bu ngeen mënee, parce que boo demee ba gis li nga bëgg, mu leen na bëgg nga takk ko, moo gën nga nekk noo xamante ni Yàlla bëggeewu ko noonu. Kon bu demee ba am yëg-yëg ci soxna soo xam ne Yàlla booleen, dañ koy ñaanal Yàlla jubóole leen. Ñii nga xam ne soxna yi mu jot a am, Yàlla na doon soxna bi gën ci soxna yi, ñu am ci tam njaboot gu barkeel, parce que soxna si dafa mel ni porte bonheur la ci Ousmane Sonko, parce que fi muy ñëwee foofu la situation gàllankoor yëpp di dañe. Kon Yàlla na Yàlla def muy sëy bi gën barkeel ci sëy yi. Yàlla def tam mu topp ci ñi nga xam ne mooy Xadi ak soxna kii Ana, mu nekk ay soxna yu baax yoo xam ne tey soxna yu yoo xam ne ay référence lañ, soxna yu muñal seen jëkkër, soxna yoo xamante ni tey kenn déggu leen, demunu dikkunu, ba ñu toogee ba tey jóguñu. Moom tam soxna si, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba mu ñëw topp seen gannaaw, parce que ñii duñ ay jabar, ay soxna lañ. Ousmane Sonko képp ku mu tànn, kenn du ne jabar la, soxna laa koy tuddee, ndax jabar ak soxna duñ wenn.
Et puis maman, ñi naan Ousmane Sonko jamono ji nekkul jamono bi nga xamante ni moom la war a takkee soxna, naam waxoon nañ ko ci Guy Marius Sagna bi mu takkee soxna, mais dañoo war a bàyyi ba élection yi, wala Ousmane Sonko waru nekk ci situation yi muy takk soxna. Tey ñu bari ñi ngi naan Ousmane Sonko moo na xaar ba élection yi jàll mu doog a takk soxna. Aussi ban jàngat nga am li nga xamante ni ñu ngi koy dégg ci ay retour?
Man daal, lépp loo xam ne bu dee nekk ne man du ma wutal kenn lu muy def, du ma tànnal kenn waxtu wu muy defee, ndax Yàlla moom lu jot rek mu def. Yi nga mbirum takk soxna, mbirum doom bu juddu ak mbirum dee, Yàlla moo ko yor ci loxoom. Muy juddu, muy takk soxna, muy juddu, muy dee, Yàlla moo ko yor ci loxo. Waxtu mu jotee rek, mu ngi mel ni xobu garab buy naaw, mu ngi mel ni ngelaw buy dem, bu demee rek anawaa day dem, mais amul arrêt, day egg fa mu jëm. Kon am na ci yoo xamante ni coobare sun borom la.
Tout à fait.
Waaw, li ñu naan l'homme propose et Dieu dispose. Donc Yàlla bindoon na ne tey soxna si bu koy takk, tey ci waxtu wi lay tombel, ci heure bii lay tombel. Kon ñun lépp, sunu lépp dañ ko wàkkirlu ci Yàlla, dañ ko wékk ci Yàlla it, ne lépp loo xam ne am nañ ko ci sunu wërsëg, lépp loo xam ne dal nañ ci sunu yaram, wala lépp loo xam ne xew na ci sunu dund rek, Yàlla moo ko appuyé ci ay ndogalam nag. Même bu jaaree ci loxol doomu aadama, Yàlla moo ko namm ci waxtu woowu ak bis ba. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm, lépp rek Yàlla sunu borom la. Te Ousmane nit ku gëm Yàlla la. Kon lépp lu ñuy def reproche rek, nañu xalaat ne Yàlla moo ciy dugal loxoom ca waxtu wa.
Mais maman, tamit bëgg nañu taxaw comme situation Ousmane Sonko. Naam naataabile yàgg.